Mbokk yi, l'heure est grave. Gis nga li xew ci Sénégal, yéen a ngi teg seen bët ci diggante Ousmane Sonko ak justice bi, waaye Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Sëriñ bi tey kuur la jël di dëbbu. Ma ne ko la xew, mu ne ma kaay ma leeral la ne man doomu pël piir laa, man pël piir laa, te xam-xam rek laa am. Ma ne ko lu xew, mu ne ma kaay ma wax la ne xam-xam am na. Thierno Ousmane Ka, kii mooy pël bi nga xamante ni lu ne def na ko ci wàllu baatin. Am na sax ñu jàpp ne kii ay jinne la yor ngir xeetu kéemtaan yi muy def. Mu ne ma kaay ma leeral la ne Sénégal kenn du ko xar ñaar. Sëriñ bi, gis nañ situation Sénégal fi mu toll tey, ñu bëree bëri mën naa ne ci xottu nen la ñu toog. Dama lay bàyyi nga nuyu askan wi, ñu doog a waxtaanee actuellement Sénégal fi mu toll. Mën naa ne bu doon branche la, ma ne branche baa ngay waaj a wadd.
Dëkk bi jamono ji fu mu toll mooy ci danger lañ nekk.
Allahu akbar, ñu ngi ci danger de.
Ci danger bu mag lañ nekk. Lan moo tax ma ne la ci danger lañ nekk nag? Parce que fi mu ne nii boo xoolee dëkk bi, xabtal yi bëri na. Newoon naa la sama émission bee passé ne la mystique bi nga xamante ni dafa nekk ci langue politique bi. New sax ci arène bi.
Dëgg la.
Lan moo tax? Mooy politiciens yi, baatin bi ñuy def dafa ëpp. Baatin bi politiciens yi di def doon na loo xamante ni lu ëpp la.
Allahu akbar.
Lii boo gisee ma koy def pour sauver doomi aadama yi la moo tax ma koy def.
Mooy kuur gi nga doon dëbb.
Allah ji dégg. Lii xam-xam la, baatin pur et dur la. Wallahi lazim wa rabbul kaaba.
Allahu akbar.
Doon na loo xamante ni dañ kaa jàng, maîtriser ko, xam ko. Yaa ngi dégg, di ko pratiquer, di ko gis.
Allahu akbar.
Doon na loo xamante ni tey jii fi mu ne nii lépp luñ ci bëgg a fay wala lépp luñ bëgg a arrêté, ci kàttanu Borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla dañu ko yombalal.
Dinaa ñëw ci coow li fan la yem ak coow li fan la jëm, mais dafa am lu jafe-jafe jafe lu jafe ci sëriñ nekk ci yow, muy bete bete pël boo xamante ni yaayam pël la, baayam pël la. Nga ne ma moom rek moo mën a liggéey benn xeetu gàllaaj boo xamante ni képp ku mu ko jox sa dund jaare fa jakk. Gàllaaj googee nga xamante ni bete bete moo koy liggéey, bëgg naa nga dugg ci.
Allah ji dégg. Doon na sangat boo xamante ni tey jii fi mu ne nii tey jii boo xoolee fii Sénégal moom daj. Boo xoolee man bokk naa ci ñi ñu ko Yàlla xamal. Nee naa ne le bu fekkee baatin la, baatin rek, baatin. Ñaan Yàlla mu nangu, Yàlla may na ma ko. Parce que dem naa ba fanaan xabru Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Riyaadul janna. Dugg naa ba foofu. Li ma la wax ni yàgg na 2019 ba léegi. Dem naa Màkka, jël sama làmmiñ bi teg ko ci kaaba gi. Wallahi Yàlla may na ma ko. Billahi wallahi taalaahi, loolu def naa ko. Waaw, man nag du ma sëriñ boo xamante ne damay naxaate, déedéet, fii naxaate amu fi. Man nit mënu maa jox loo xamante nii lu ma amul la. Portable yi may wuyoo rek ëpp na 1 million. Billahi wallahi taalaahi, portable yi may wuyoo rek ëpp na 1 million. Donc kon nit mënu maa jaay te xam-xam daf moo fi nekk. Fii naxaate wuñ, triande wuñ, defuñ fi naka su dul noonu. Ñun ci xam-xam, képp ku fiy ñëw da ngay ñëw ci xam-xam, ñu liggéeyal la ci xam-xam. Yaa ngi dégg, mënoo ko nga dem, ñun neexaluñ ci kenn. Yaa ngi dégg, leer na. Allah ji dégg.
Waaw.
Fii ay xeetu mbir yoo xamante moo fi nekk maara day taali. Saa sax dama koy ragal sax génne internet nit ñi di ko gis.
Tey ngeer nga teg, tey ngeer nga teg.
Tey ngeer laa teg, lii pour toj la.
Teg ko ci arminium.
Tey lii pour toj la. Képp ki nga xamante ne dañ laa liggéey ba munoo am dara. Moo xam foo munti nekk. Da ngaa nekk ci entreprise. Wala da ngaa nekk ci jotaay foo munti nekk, da ngaa nekk ci langue politique. Wala da ngaa nekk ci arène bi. Ba nga xamante mënutoo daan mbër wala daan mbër jafe la. Billahi wallahi taala, gàllaaj ji bés moo la ko defelee. Ci kattanu Yàlla lépp luñ la musoon def dana deñ. Ci saasa lay deñee. Sangat bi sangatu 3 fan la.
3 fan la ko nit ki sangoo.
Yaa ngi dégg? Waaye am na sangat yoo xamante ne fi mu nii boo koy liggéeyal nit, li ci gën mooy nit ki ñëwul, ñëwal boppam. Bu ko defee nga defal ko lu ñu koy defal. Mu gis teg ci bëtam. Xam ne ne xam-xam lu am la, lu nekk la.
Ci lu wér la. Sëriñ bi, da nga fay tegoon benn njaq, nga ne ma njaq lii xaalis lañ ci def ci biir, ku ko sangoo da nga bëri alal. Sëñ bi, alal jooju bëgg naa ñu dikkaat ci, parce que gis naa ne loolu moom mooy jooni jooni. Man ci njaq loolu laa xamee ne ndekete bu ñuy wax jooni jooni pire pël a tax ñuy wax jooni jooni. Loolu boo ko sangoo léegi da ngay am alal ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Ñëwaatal ci njaq loolu.
Xam nga Yàlla waxoon na ci Alquran ne yaa layta lanaa misla maa utiya Qaaruuna innahu la zu hazzin azimin. Tey sangat boobu noonu, zu hazzin azimin, baatu zu hazzin azimin boobu ngay gis noonu, am na ismullahi al azam bu nekk foofu noonu, ku ko xam dootoo ñàkk. Waaye sangat bii ma lay wax ni léegi, dama sangat bi dama ko sangat bi beneen la, bii beneen façon la. Tey bii ñu bëri ñoo ngi ma koy laaj, waaye maa ngi koy doog a am droit pour wane ko parce que ndigal laa ci doon xaar.
Wan ko Sénégalais yi ñu jàkkaarloog yow ci impôt.
Tey Alaaji dégg, gis nga satala bi laay jël def ci ndox.
Mbokk yi, xool leen de.
Bee njëkk la woon, waaye bii nag genre mermet rek la.
Secret million waaye secret milliard, xool leen yéen ñi seetaan.
Yaa ngi dégg? Boo ko xasee ba def ba noppi, nga jël sunguf bii. Nga xamante ni sunguf la ci sunguf yi. Dafa doon sunguf boo xamante ni pour ma génnee ko sa problème la.
Allahu akbar.
Wallahi lazim, waaye yow mënu ma laa bañal dara. Nee woon naa, waxoon naa la ko sama yoon bee passé. Nee naa leen ne nga daal di def nii.
Waaw. Lay secret xaalis am na.
Jël ci sunguf bi. Bu ko defee doo ko tibbee ak loxo nag. Bii kuddu nga koy tibbee, kuddu. Bu ko defee nga tibb def. Yaa ngi dégg? Tibb def ci sunguf bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Xam nga lii doy na.
Waaw.
Alaaji dégg. Bu ko defee, bu fekkee nit ki xaalis la bëgg, xaalis, bu dee xaalis rek moo tax a jóg nit ki.
Xaalis bu bëree bëri.
Nee naa leen nit ki buy jaale nit ne sangat bi, képp ku ko sangat am xaalis, xool ndax nit ki am na xaalis, sëriñ bu koy wax ndax am na xaalis wala amul.
Surtout loolu dëgg la de.
Yaa ngi dégg? Ñun ñoo ngi sant Yàlla, yoo xam nga loolu bu baax. Bu ko defee nga daal di jël xaalis.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Tey nag moom xam naa ne gaa yi may seetaan, xam naa ne dinañ ne sëriñ bi moom xam naa ne xam-xam bi xamu fan la ko jëlee. Waaye xam-xam bii nag, wax dëgg Yàlla, coono moom coono la. Alaaj dégg, lii du ay 10 000, 10 000.
Waaw. La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg? Lii 1 million moo nekk nii.
Waaw, nga dugal ko ci biir.
Nga dugal ko ci biir, xooj ba lépp dugg ci biir.
Bu dee ko amul 1 million, lu mu am mën na caa def.
Yaa ngi dégg? Bu dee ko amul 1 million, bu la neexee utal sungufu or ak sungufu xaalis. Bu ko defee nag nga téye nag, nga bisimilah, nga commencé.
Mbokk yi, xool leen.
Jat bi nga commencé. Sunguf bi dafa doon sunguf boo xamante ne dafa yéeme, parce que garab gii man rek maa ko fi am. Man rek maa ko yor, maa xam ni ñu koy defee ak jat yi ciy dem. Bisimilah, ñu dem.
Waaw.
Bisimillahi rahmani rahim. Bisimillahi, mi diisi Allah, mi diisi Allah, nabiijo ko Allah, iddi ko ko Allah, wattini ko Allah. Yeeri yana, yaari yana, ko min Ousmane Ka jeeƴeɗe, sakata jeeƴeɗe, worɓe jeeƴeɗe, jinneji, malakaji, rawhaneji jeeƴeɗe, ɗo gonmi yewata so on dañani yo mi dañ, so on dañi yo mi dañ. Bisimillahi, mi diisi Allah, mi diisi Allah, annabiijo ko Allah, iddi ko ko Allah, wattini ko Allah, yeeri yana, yaari yana. Ko min Ousmane Ka jeeƴeɗe, sakata jeeƴeɗe, worɓe jeeƴeɗe, jinneji, malakaji, rawhaneji jeeƴeɗe, ɗo gonmi yewata so on dañani yo mi dañ, so on dañi yo mi dañ. Allahumma inni as'aluka bi haqqi ismika al-azam khayta shuyushin, wa bi haqqi sirril maknuni khashla man qarnushin, wa bi haqqi sirril maknuni khadda shalushin. Iftah li abwaaba arzaqi wal kunuzi sharqan wa maghriban, yaminan wa shimalan, wa bi haqqi wa ataynaahu min al kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati luqati. Ya Allah, ya Fattahu, ya Razzaq, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Ghaniyu, ya Mughni, ya qashla man qarnushin, al kunuz, al kunuz. Allahumma inni as'aluka bi haqqi ismika al-azam khayta shuyushin, wa bi haqqi sirril maknuni khashla, wa bi haqqi sirril maknuni khashla. Iftah li abwaaba arzaqi wal kunuzi sharqan wa maghriban, yaminan wa shimalan, wa bi haqqi wa ataynaahu min al kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati luqati. Ya Allah, ya Fattahu, ya Razzaq, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Ghaniyu, ya Mughni, ya qashla man qarnushin, al kunuz, al kunuz. Allahu akbar. Laaji dégg.
Waaw.
Di boo ko sangoo amoo xaalis, dootoo amati xaalis ba bëggee sang suuf.
Allahu akbar. Xam-xam ku ko sangoo am xaalis.
Ku ko sangu, billaahi, da ngay am xaalis, barke Baye Niass. Képp ku ko sangu ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala, da nga am xaalis sharqan wa maghriban.
Kon xaalis jafewul, nit ñi ñoo ñëwul ci ñi ñu war a ñëw.
Nit ñi ñoo ñëw si ñu war a ñëw. Ñun nag duñu oo kenn. Wax war naa la wax dëgg Yàlla, fii tappale amu fi. Yaa ngi dégg, soxlawuñ, du newuñ dans le besoin ba nga xamante ni tey jii bu ñu gisul nit ku ñaanal di déedéet. Fii ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñu dëkkal sax xam nañ ñu. Yaa ngi dégg, waaye kii dafa doon sangat boo xamante ne ni bu yéeme la. Xam nga ku jël ay millions di ko xooj, kooku defe naa leneen ngay wax ba, mais du xaalis. Kii sant Yàlla bu baax la. Xam-xam dëgg dëgg dëgg, waaye bii bokkut ak bii. Xam bii sangat bi ba tey bokkut ak bee.
Bokkut ak Waaw.
gis nga njaq bi. Teggil ma nii. Njaq bi, gis nga bii tamit moo gën a yéemeti boo xoolee.
Ba tey bii bokkut ak njaq bi ma fi daan fekk. Bii beneen njaq la.
Bii mooy sangat bu yéeme bi moom it. Bii tamit boo xoolee, moom it da nga ciy def ndox.
Bii ba tey ci wàllu xaalis lay dox.
Bii tamit si wàllu xaalis lay dox moom it. Nit ñi xaalis moo leen itteel, sëñ bi, waxal nit ñi lu ñu mën a def pour am.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg? Bu ko defee, yaa ngi dégg, bu ko defee nag nga daal di jëlaat sunguf si. Yaa ngi dégg, jël kuddu bi. Yaa ngi dégg?
Mbokk yi, yéen ñi bëgg xaalis, xool leen. Xaalis a ko tax a jóg.
Yaa ngi dégg? Nga def nii.
Waaw. Yéen a ngi gis.
Yaa ngi dégg? Bu ko defee nga daal di kiyaat, nga daal di teg. Alaaji dégg.
Waaw.
Tey fi ñu nekk nii, boo fi sottoon suukar.
Waaw.
Lan ngay njëkk a gis?
La ilaha, suukar.
Ŋar yi ngay gis, melentaan yi ñëw, mbëgg suukar yi ñëw. Lan moo leen indi? Suukar see leen indi. Loolu nag, suukar si, gis nga ni muy leen di indee. Xaalis noonu la am lu koy xëccee. Xaalis dafa am lu koy xëcc, dafa am lu koy xëcc. Waaye bii boo ñu ko xasee ba sungufu or ak sungufu xaalis lañ ciy def. Lii nga gis nii sungufu or moo ci nekk ak sungufu xaalis. Bu ko defee nga jël sungufu or bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Nga def nii sungufu or bi.
Waaw.
Nga def si tuuti rek.
Waaw.
Yaa ngi dégg, jël sungufu xaalis bi nga ubbi ko. Bu ko defee, nga daal di jël sungufu xaalis bi def nii sangat bi. Yaa ngi dégg, bu dee ku nekk bitim réew la, sunguf bi jat naa ko ba pare, jaratul jat.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye nag bu dee xoolal nii rek ngay def. Jël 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 ruu bi. Yaa ngi dégg, nii. Commencé def ni ngi si def.
Waaw.
Kii benn loxo rek nga koy yëngalee, doo ko yëngalee ñaari loxo. Di dafa neex ba nga xamante ni garab yi boo koy laal ngay gis ci saasa.
Maam laal gis la.
Xoolal, mu ngi nii, gis nga, xoolal.
Illaahi illallah.
Benn loxo rek nga koy yëngalee kii.
Waaw.
Kii moom boo paree yow laa koy jox nga sangu.
Alhamdulilah.
Gis nga. Gis nga. Sunguf bi taxaw na léegi fi ne nii, neex na garab gi.
Waaw.
Boo ko laalee da nga am.
Boo ko laalee bëri alal.
Xaalis bi nii lay def. Kala luutiɗo he kii lekki, a serti he kaalis, a sertata he kaalis. Kala lootiɗo he kii lekki, a sertata he kaalis. Laaɓi. Maanaam képp ku sangoo garab gii, a sertata he kaalis, doo tàqali ko xaalis.
Sëñ bi, am-am buy dem, lan moo koy fanq?
Alaaji dégg.
Waaw.
Am-am buy dem, cat da koy waral. Cat doon loo xamante ni il faut que ma dellusiwaat si tey jii. Cat bu jàppee doomi aadama dëgg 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 dëgg, nit ki lépp lu mu amoon, mënoon na yor ay milliards, affaire bi ne furaas dem ba jeex. Cat bés bu jàppee doomi aadama, bu jàppee nit, mun na jàpp góor sax ba góor ku góor ki néew kattan. Mun na jàpp ku jigéen ba ku jigéen ki du am borom kër. Yaa ngi dégg? Cat mun na la jàpp ba nga xamante ni sa entreprise bi ngay liggéey, kenn dootu la fa jox di bopp. Da ngay gis koo xamante ne dafay am ay diplôme. Jàng ba fu jàng, jàng ci université yi ba am diplôme, ba am, ba macha Allah, li mu am mu am ko. Te du mun a am liggéey, cat da koy téye. Alaaji dégg. Am na secret boo xamante ne ñoo ngi koy liggéey ci wa in yakadu lazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnunin wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Loolu képp kuñ ko liggéeyal ci kattanu Yàlla, nga boole kook sayu ngeer. Yaa ngi dégg? Ak xas bii nga xamante ni xay la, nga boole ko ci. Bu ko defee am na leneen loo xam ne moom lay àndal, du ma ko tudd ci internet. Yaa ngi dégg? Nit ki sangoo ko juróom-ñaari guddi, cat day denc ci yow. Comme ni eau de javel di setalee yére bu weex. Noonu la cat di def, di ñëw ci yow si kattan.
Bu fekkee ne nopp, sëñ bi, man d'accorduma ku la dàqal nopp Sénégal, parce que gis naa ku dëgër bopp koo xamante ni moo ma wax ne ma sama jëkkër yóbbu naa ko fu ne, mais daf may gën a bañ. Keroog bi ma ko booleeg Thierno Ousmane Ka, bi ko sëñ bi téye ci nopp, ci la ma bëgg ba fi mu toll nii sama jëkkër maa ko gënal sax ndeyam ji ko sukk jur. Nopp Yàlla daf la cee may.
Dégg, xanaa ku mu bëggut a jàpp rek, mais ku mu bëgg a jàpp, jàpp la. Maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi wal azizul hakim. Aaya boobu rek dafa doon aaya boo xamante ni ci wàllu nopp, boo xamee nuñ koy liggéeyee, ut meewu xar. Xar bu xar nga ut meewam. Yaa ngi dégg, maanaam soow nañ la meew. Yaa ngi dégg, bu ko defee nga boole koog xaatim bi, am na nu ñu koy liggéeyee, nga boole koog moom. Gas ko suul. Kooku yàgg moom ba ilaa yawmi diin dootoo leen tàqali ko, te daf lay gën a bëgg. Heure bu la gisee rek dafay kontaan, dafay am mbégte ci xolam. Day am cofeel ci xolam. Moo tax wàllu nopp kooku sëriñ sa sowaan yi sax ñoom boo ko joxee sax xam naa normalement war nañ ko mën. War nañ ko mën, waaw.
Nopp lu jafe la, am na ñu ko mën.
Waaw, noonu dafa jafe parce que dafa doon loo xamante ne xam-xam, lépp loo gis ci xam-xam isnu la. Isnu mooy ndigal. Boo ci xasee ba am ndigal rek jeex na. Man damaa doon nit koo xamante ne tey ji ba may gëstu dara, su may gëstu dara damay fexe am ci ndigal. Ndigal nag fépp foo koy dégg. Yaa ngi dégg, ndigal moom mooy asraar, moom mooy tey asraar boo ci amul ndigal rek waroo ko laal sax, waroo ko laal parce que dafay indi, dafa am ay danger yu muy indi. Yaa ngi dégg, waaye bu la Yàlla dimbalee nga boole laa koo xamante ni macha Allahu taala, Yàlla jox la ismullahi azam al kabirul kabir, nga téye ko di ko yëngal. Nit ñi nag sa am-am dañ leen jaax nañ na waa kii day luxus ak kii day def nii, day def naa, te fekk ne yaa ngi dégg ci ndigal la nga toog.
Li tax ñu naan Thierno Ousmane Ka dafa mën a seet, bokk na ci da nga jëfandikoo ramli. Dégg naa ramli benn xeetu seet dàqu koo gis.
Alaaji dégg, ñetti seet yi barke démb ba mbir mi xawee jaxasoo ci Ousmane Sonko, dama kaa seet, waaye lépp Sonko ci lëndëm la nekk.
Allahu akbar, allahu akbar.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Jamono jii may wax ak yow, barke seet, billahi wallahi taalaahi, dafa nekk ci lëndëm. Am na ay ñaankat nag, ñoo ngi koy ñaanal dëgg dëgg dëgg. Te man Sonko rek laa bëgg, bu ma soñoon.
Waaw.
Élection yi da koy bokk te da koy gagné.
Dëgg la.
Waaye fi mu ne nii Ousmane Sonko mbiram lëndëm la lool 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 lool, ba man sax dama maa jaaxal.
Allahu akbar.
Façon gu nekk nag maa ngi koy def. Fan ba ngay ñëw nii dafa fekk maa ngi def 40 Yaasin ak benn.
Waaw.
Pour jëm ko ko adiyal.
Waaye gis naa ne toujours laata maa yeggali 40 Yaasin ak benn sax, sama yaram mu ngi diis. Ma sentir ne Sonko dafa nekk fi mu ne nii ci danger goo xamante ne nii maara day taal. Te fi mu ne nii pouvoir bi dañoo jël ay sëriñ yoo xamante ne dañoo dugg ak ñoom dañ leen dugal xalwa pour ñu jéem a fay coow li. Waaye Sonko tiital naa ko daal. Wax dëgg Yàlla, le 2024 bii ma gis lëndëm na ci Ousmane Sonko.
Lëndëm na. Sëñ bi, liñ bëgg mu leer bokk na ci mooy ñi nekk bitim réew bëgg ay papier, ñooñee ci côté ñaan, ban yoon moo ci gën a gaaw?
Alaaji dégg, damaa yor sunguf yoo xamante ni fii ay sunguf VIP laa leen tuddee. Lii moom bés bu génnee rek xamal ne lii pour nit ñu mag ñi la. Lii heure boobu boo ko génnewee, lii pour nit ñu mag ñi la.
Lii xale du ko sangoo de.
Déedéet, yow ci laa lay jox nga sangu ko parce que damaa bëgg nga am lu baax. Alaaji dégg, damaa dégg lépp loo am sa yaay nga koy jox. Te man damaa fonk sama yaay. Alaaji dégg, fi nga teg sa tànk noonu la de. Képp ku teral ndeyam, yaa ngi dégg bala ma sa yaay bu lépp, bu nangu sa yaay di xiif, bu nangu sa yaay mar. Ndey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ne ko: "Yonent bi, doom naka la mel ak ndeyam?" Mu ne: "Àjjanaay doom moo ngi si suufu tànk ndeyam."
Aljanatu taxta aqdaamil ummahaati.
Gis nga, boo amul ñaani wéjur da ngay sonal sa bopp. Baqara ba Naasi, ma ne la bu ma la ko doon xoojal di la ko jox ngay sangu. Yaa ngi dem Baqara ba Naasi, su ma la ko doon xoojal di la ko jox ngay sangu te sa ndey gërëmu la, doo tekki. Sëriñ bu la ko waxu dëgg. Sëriñ mënul la taal mukk. Sëriñ ku mën a taal, xanaa xamoo tey nga dajeeg sëriñ bu baax ci ñaanu waajur la bokk.
Dégg naa dëgg de.
Alaaji dégg, wallahi lazim maa la ko wax, billahi wallahi taalaahi, kenn rek laa munta ñaanal Yàlla mu gis résultat, mooy ku amul ñaani waajur. Bu ma la defalee, boo gisee ci benn première semaine bi, boo gisee deuxième semaine bi, boo demee dootoo gis dara. Day fay. Waajur dafa am doole, nit ñi dañu fonk seen waajur yi. Man lépp lu ma am sama yaay laa koy jox.
Yaay lépp.
Alaaji dégg, man lépp lu ma am sama yaay laa koy jox. Yaa ngi dégg? Moo tax damaa bëgg nit koo xamante kuy ñëw fii nga am fekk sa yaay nga teral ko, nga am ñaani waajur. Boo fi ñëwee rek li nga bëgg da nga koy am, wallahi, parce que fii xam-xam moom moo fi nekk. Alaaji dégg, maa ngi liggéey ay secret. Secret yii mosoo, billahi wallahi taalaahi, secret yi dafa doon ay secret yoo xamante ni balaa ma kaa am man mi di wax ak yow, coono lay doon. Coono laa ciy daj, alal gu métti laa ciy daj pour mun a am lii. Tey sunguf bii ngay gis nii dafa doon sunguf boo xamante ni bokkut ak sunguf VIP bi nag. Boobu nag, boobu pour yow la, waaye bii dafa doon sunguf boo xamante ni sunguf bu doy waar la, bu yéeme la bii. Gis nga ni ma koy takkee. Kii pour wàllu këyit la, këyit.
Maam ñi bëgg këyit ñi nekk
xamante ne tey kii dakaa jafe, moo ngi dijjanti, moo ngi déposé ci ambassade yi, di déposé visa, ñu koy rejeté rek. Ñëwal yegg sil, soyez la bienvenue. Boo ñëwee fii, su ma la defaree ni ma lay defaral, jox la ko, jox la dàll carax yu nga indil ma dàll carax yu weex tàll, ma jox la sunguf bi nga sangoo, boo paree saraxe dàll carax yi, da nga dem fi nga bëgg a dem ci kattanu Yàlla.
Sëriñ bi, waxtaan wi bëri na njariñ, waxtaan wi am na solo. Dafa am ndomba goo xamante ni bëggoo sax nga dugg ca, waaye tey dinaa la fa dugal. Ndomba gi ngay liggéey di ko jox jaam Yàlla yi, ñu ko yóbbu fu ne ci àdduna bi, ndomba googu bëggoon naa nga dugg ci.
Alaaji dégg daaj, ndomba bi nag bi bëgguma ko woon wane.
Waaw, ñaari gaw la.
Dafa doon gàllaaj boo xamante ni si boo xasee ba seere, fu la neex dugal, fu la neex demal. Kii boo ko takkee kenn du la dugal kaso. Kii boo ko takkee, ndombo bi ma ne boo ko takkee kenn du la yóbbu prison. Munoo muusa ka waane ba nit yóbbu la prison. Juge bu ko bëgg a def, juge boobu noonu keroog lay sangoo suuf. Alaaji dégg, lii xam-xam la, xam-xam baatin la, baatin du xam-xamu caaxaan. Baatin moom moo nekk fii. Képp ku seere lii sa ndigg ci kattanu Yàlla, fu la neex demal. Bu la neexee sax, yaa ngi dégg bal ma la, dugal biir tribunal nga taxaw xoolu juge ba lu mu munta atte ci maanaam ci li nga bëgg rek ci lay jeex na.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Alaaji dégg, maa ngi ñaanal Yàlla Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Sëriñ yi fi nekk toujours ñu xas sëriñ si, di leen saaga, di leen wax lakk su dul noonu. Waaye képp kuy xas sëriñ, defe naa ne da ngaa rep rek. Sëriñ yi bu ñu xamoon ne Sénégal tey jii es li fi nekk, sëriñ si ñoo ko fi def. Am na sëriñ yoo xamante ne duñ nelaw ba bët set, ci naasiril xaq bil xaq rek nañ nekk. Yaa ngi dégg? Moo tax sëriñ si dañ leen war a sant nag, gërëm leen. Métier boo gis ci àdduna dina am ay clients yu fa nekk. Man sama oto moo ngi ne chaque jour mécanicien client ne ma lu ma ci mën. Yaa ngi dégg? Waaye toujours nag bu ñu jàpp ne sëriñ yëpp ñooñu, am na ñoo xamante ñu jub lañu. Sëriñ yi dañ leen war a sant bi. Te Sénégal indépendance, bu gisee Sénégal am indépendance, Yàlla ak sëriñ si la. Sëriñ Fallou Mbacké joué na ci. Ceerno sunu maam Ceerno Seydou Nourou Tall joué na ci. Cheikh Ibrahima Niass, maam Abdou Aziz Sy Dabakh, ñoom ñëpp, yaa ngi dégg ma la, ñoo tax Sénégal tey am indépendance, Sénégal toll fu mu ne. Du politiciens yi. Politiciens yi dafa neex ke ñu ñëw, waaye sëriñ si moo tax, yaa ngi dégg, jàmm yi mag. Donc kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp.
Lépp li ma fi wax lu neexul, luy doon njuumte, maa ngi koy jégalu. Lépp li nga xamante ne lu baax la, du ci man nag, ci Yàlla rek, parce que Yàlla moom a kattanal. Ok.
Mbokk yi, dégg ngeen li sëriñ bi waxtaanee tey. Waxtaan wu bëri njariñ la, waaye waxtaan wu am solo la. Jëmm la joo xamante ni borom xam-xam la, te pël la, te ku Yàlla dimbali ci wàllum lasraar la. Mais sunguf, mbokk yi, kii xeetu sunguf yi mu yor gaaw na xeetu gaaw goo xamante ni maanaam boo ko sangoowee ci saase nga yëg ne am na loo sangoo. Kii secret la yor, kii pël la, kii borom xam-xam la. Thierno Ousmane Ka, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.